Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa toog yore téere bu rëy, ubbi ko, am naar toog ci wetam muy tibb warga di ko defal. Waaye bu sëriñ bi sottee mu faxas loxoom ba mu set, ba ñu noddee sëriñ bi ne bëreet bàyyi ko fa. Siiw na lépp lu lay jaaxal nag ci jëfin yi, xamal ne ñamu koy jëflanteel ñoo bokkut ak nun, benn ñuy yeneeni nit wala jinne wala malaayika. Ndax Seexul Xadim kat këram googu ci njaareem, jinne yi ak malaayika yi ak doomu aadama yi ñoom ñëpp ñoo fa daan daje, ni ko Cheikh Mansour Diaw radiyallahu taala anhu waxee ca xasidaam ga. Soxna Xawa Busa radiyallahu taala anhu mas naa tàggu sëñ Tuubaa xaadala fu laax Maxtaar loo ne ko sëñ Afiya Ñang radiyallahu taala anhu daa am tudd. Sëñ Tuubaa xaadala fu laax Maxtaar loo bind Ahmadul Mahmoud, wërale ko ne ko na ngeen koy wooye Ahmadul Mahmoud wala Muhammadul Mahmoud, te bu ngeen soppi tur wi, te bu ko kenn soppi. Daan ne yéen jolof-jolof yi yéen a fi gën a mën a soppi aw tur, waaye bu leen ko wax Moodu, bu leen ko wax Mamadu, bu leen ko wax Momar, dee leen ko wax Ahmadul Mahmoud wala Muhammadul Mahmoud. Ne ko dégg nga? Mu ne ko waaw, siiw na. Am na nag wuute ak bu njëkk ba. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu moo digaloon soxna Xawa Busa radiyallahu taala anha muy jàng ik fi nii. Sëriñ bi ne ko loo tëlee tëlee jàng na nga fexe ba mokkal ko, boo ko mokkalee bu ëllëgee yawmal qiyaamati ci jibe yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngay dekkee. Siiw na, indi woon naa ko waaye wuutey waxin yi moo tax ñu indiwaat ko, wallahu alam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na bu ma doon jaay xam ngeen luy sama njëga. Ñu bëri ne ko amoo njëg. Sëriñ bi ne leen ah kay, sama njëg mooy bëgg bëgg. Siiw na, muridullaahi faw da ngay bëgg yàlla bu wér, te mooy sëriñ bi door a mën a jariñu. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira, wallahu alam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na suñ borom dama bind ci makaarimal axlaaq ba bu ma ko bëggoon a génn sax du ma ko man. Wér na. Lastu amilu li siwa ma yurdi rabba samawati wa rabbil ardi askanta fi makaarimal axlaaqa yaa man mahal qurbati wal imlaaqa nahaaniya hubbullaahi nihmal muhayminu anil mayli am axtiyaara wal xaqu aqman. Sëñ Tuubaa xaadilahu maxtaaloo àggoon na ci rafet jikko joox foo xam ne ku mu jëflanteel nga xam ne moom moo la gën ci jikkoom ji rafet, wallahu aalam. Sëriñ Fadilu ak sëñ Afiya Ñang radiyallahu taala anhuma mas nañoo ànd siyaar si sëñ Tuubaa xaadilahu la maxtaaloo bay dem. Sëriñ ne leen àggaat leen suuf, bu ngeen demee na ngeen sant yàlla bu baax te xam ne yéen damitu duxulakumul janna, maa leen waralul àjjana, da ko bind ci suuf tibb ko jox leen. Wér na. Sëriñ bi bu nu xoolee xam ne mbooleem ñi muy warlul àjjana ku nekk defloo na la loo xam ne bëriwul ñu ko man wala ñu ko def door laa wax loolu di la warlul àjjana. Ke radiyallahu taala anhu mas naa andi doomam ci sëñ Tuubaa xaadala xulaax maxtaloo ne ko fu ñu ko yóbbu ngir mu jàng du fa nangoo toog. Sëriñ bi wax ko mu toog, am na këll bu fa nekkoon bu def dara, mu ne ko raxasul te barkeelu fii. Am na keneen ku fa nekkoon mu ne ko wéttaliku. Ba mu noppee sëriñ bi ne ko Abdou, yow li sa baay wax moom lu tax mu wax la ko? Dangaa bañ a jàng? Mu ne ko bu ñu maa jàng waaye dañu may bayloo. Sëñ Tuubaa xaadala la matalo ne ko Abdou, dama bëgg nga góorgóorlu jàng alquran te mokkal. Boo mokkalee alquran li des ci yow lépp maa koy mottali. Ne ko dégg nga? Mu ne ko waaw. Kon noo ngi gis doxiinu sëriñ bi ak i jëfinam ni muy feeñale makaarimal axlaaq ci lépp.
Ñëpp da leen a jàppe ay doomam, ndax lii mu defal kii bu doon doomam itam mënu koo weesu ci saahir. Yàlla na nu Yàlla dimbale topp ay ndigalam ak daw li muy tere faw, wallahu alam. Sëñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na képp kuy jëfandikoo lu am suukar war nay jëfandikoo gura, kuy jëfandikoo gura itam war nay jëfandikoo lu am suukar, ndax lu ci nekk am na lor joo xam ne moroomam moo koy dindi. Lu mel nii nag danaa koy dégg itam ci senjang ak lem. Wax nañu ne lii day wàññi ndoxum yaram, lii day yokk ndoxum yaram. Ba tey bu nu xoolee ordonnance yi nga xam ne tubaab yi moom lañ ñuy bindal itam, dañuy gis ne néew na lool lu ñuy bind genn garab, ndax garab yi dañuy dimbalante. Gii garab day mën a àgg fi yaram, gii garab mën a weesu foofa. Ba tey noonu la amee ci jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla gu nekk am na lu muy jëriñ jëmm ji, naka noonu mooy Yàlla gu nekk am na lu muy lor ci jëmm ji. Yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, wallahu alam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na weeru safar ak weeru gàmm lu waay di sàkku bu ñëwee tibb ci suuf si am ci pas-pas, mel na ne man maa la ko jox ci sama loxo bopp. Siiw na njaareem nag, xëy na danañ wax ne am na ko mas a tibb suuf jox ay nit te booba gisul sëriñ bi. Sëriñ bi wax keneen ne ko jox naa suuf diw. Loolu nag li muy xamle moo di ànd gi mu ànd ak ñun ci lépp, waaye itam ci kem pas-pas yi lay àndeek nun, wallahu aalam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax lu mën a génn na génn, lu diis nañu ko fa bàyyi. Booba këru njaareem gi daa amoon ak lakk. Ba mu amee 2 fan mu wax ne nañu ko yeesalaat. Bi mu waxee loolu, ku ñuy wax Sëriñ Gura radiallahu taala anhu wut ay seng yoo xam ne dafa tal ak i pont ñëw di daaj. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara génn ca buntub Saalum ba wuti buntub gànnaar ba, ne Mbàkke Jaxate demal seetal ma luy yëngu. Mu ñëw ci moom Sëriñ Gura radiyallahu taala anhu ne ko damaa dégg ñu wax ne moo digle ñu yeesalaat kër gi, man nag saa wàll nii laa koy defee. Mu ñëw ci sëriñ bi ne ko nee na day bardaas wàllam, ndax nee na yaa digle ñu yeesalaat kër gi. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahoo ne ko luy bardaas? Mu ne ko sàkketu weñ la. Sëriñ bi ne na ñëpp toppandoo Gura. Bi ma fi ñëwee ba léegi lépp lu ma fi mas a fekk ci lu baax Gura am na ci wàll. Wér na. Yàlla na nu Yàlla dimbale ci pëstéef, ndax mel na ne liy sotti li ci ëpp ci lay sottee moom pëstéef, wallahu alam. Sëñ Gura moomu radiyallahu taala anhu bi mu faatoo ba ñu denc ko ba noppi, ñëw mel ne ku koy jaale sëñ Tuubaa xaadala xulamataloo naan ko sant la. Sëriñ bi na leen moo leen gën a sant ndax léegi la fi jóge. Wér na. Wala taxsibanna lasina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahum inda rabbihim yursaquuna farixiina bima ataahu llahu min fadlihi wa yastabsiruuna billasina lam yalxaqu bihim min xalfihim alaaquhu alayhim wala hum yaxsanuuna yastabsiruuna bi nicmatin min allah wa fadlin wa anna Allaha la yudii'u ajra almuminina. Sadaqallahu al asim. Kan mi ngoog gaa yu baax yi nga xamee ne ñoo fi jógee, ñooñu moom bul jàpp ni mukk dañoo faatu, ndax ñu ngay dund ci seen borom ci ak mbégte mu rëy rëy rëy. Yàlla nañu Yàlla doolee fayal Seexul Xadiim te fayal ñu mag ñu baax ñi ko toppoon. Mi ngoog foofu la ñuy taxaw, xam naa bu suba ak jàmm. Ñu ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Seexul Xadiim. Di tuuba ko jéggulu it baax yeneen yi nga xamee ne mooy dugg ci biir te suñ coobare, ñu ngi koy tuubal mboolem koo xam ne yaa ngi koy topp. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci daara Baye Serigne Diaw Mansour. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu suba ak jàmm incha allah.